Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca Arène nationale. Càppaacoli bi, doomu Pikine, Boy Niang numéro 2 bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Ubbil sa navigateur, nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 € rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.
Lépp jàmm, waaw, bul dem, bul dem. Maman, maa lay siyaare wala sama xarit. Maa lay Ci loo ne?
delloo ziar bu wër. Maa ngi ci jàmm.
Nan ngeen waajee tey?
Combat bi dañoo pare. Pare nañu démb, tey soog a ñëw. Boy Niang du yomb ci moom. Ñun waa kër Tapha Tine, Tapha Tine sama sang la, sama doomu nijaay, dama koy naa ñaanal mu daan Boy Niang jël bu set wicc, bu amul benn werante, te day dem, day am incha Allah. Ñun waa Bawol gépp ñu ngi ci ginnaaw Tapha Tine, taxaw di xaar Tapha Tine daan Boy Niang jël bu amul benn werante.
Boy Niang nee na day xeex ak yéen.
Xeex, Boy Niang bu xeexee ñu door ko, bu bëree ñu daan ko.
Ba li ngay wax.
Moo Boy Niang duñu moroomam pour ñun rek. Pare nañu bu yàgg. Duñu moroomu benn mbër.
Am na kaar yu jóge Bawol.
Kaar yaa ngi ñëw. Am na kaar yu jóge Bawol. Kaar yaa ngi ñëw, xale yaa ngi ñëw, ñu ngi xale yëpp a ngi commencé, ñu ngi saaj, ñeneen ñi sax ñu egsee guñu. Ñoo ngi nii di waaj lépp ngir bëre bi rek, waajal combat bi daal la ñuy waajal instant bi nii. Pare nañu, dara desatul.
Dawu leen dara daal.
Dawuñu saala yaay ndeer. Dawuñu, ragaluñu loolu.
Macha Allah, am na solo.
Ragaluñu dara.
Maa lay siyaare moom.
Ñoo ngi lay delloo ziar. Ñooy nii sant Yàlla bu wér. Ah, ñun pare nañu. Tafa yaayam da koo liggéeyal, moo tax pare nañ bu yàgg. Barke yonent bi, pare nañu. Bés bi rek lañ doon xaar. Dañoo jóge ba Bawol ñëw supporter si suñu mag ji parce que moo ñu ko jaral. Suñu faalewul woon kon duñu ñëw ci bésam bi tey war a def ba mu baax, nekk ci depuis 5 heures du matin ba tey ñu ngi ca tog ya, ñëw fii ci Medina nar koo bégal. Yàlla may ko ndam lu set guy ci kaw Boy Niang. Ñun pare nañu lépp. Bu dee bu taxawee dañuy bëre, bu xeex bu indee xeex dañuy xeex, bu dee bëre dañuy bëre. Waaw, tey du yomb de.
Ayca, ba tey ñu ngi fii ci kër Tapha Tine, ñi nga xamante bi nii ñoo yor wàccaay yi di ko waajal fële jëm ca arène nationale. Xaaral ma jege maman bi nuyu ko. Maa lay siyaare.
Maa ngi lay fay sama doom, sant bu baax. Waaw, nga maa nekk ci waañ bi, ma toogal taka Tafa ak xale yi. Waaw, ah, ñu ngi def ceeb bu weex. Waaw, daal di ko orné nag. Waaw, bi la ñuy añalee supporters yi, ñu dem stade nag, non violence. Nañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm ak salaam. Boy Niang na tey na taxaw, na taxaw, wala teel ma na taxaw. Boy Niang ñu ngi koy ñaan ngir Yàlla na taxaw bëre. Ah, ñun wa lu ñu indi rek baax na, lu muy na taxaw rek, na taxaw bëre rek, loolu rek lañ koy ñaan. Di ñaan ndam li nag ñu mu ñëw, soxla nañ ko, ñu ngi koy ñaan ci barke Seydina Mohamed, yal nañu Yàlla may ndam tey, waaw.
Lan ngay wax Tapha Tine dina la seet?
Tapha Tine moom na taxaw rek, na tey tànkam rek taxaw. Lu muy def buy fecc ak a windeelu rek, na taxaw rek, na ko xaar rek mu ñëw, mu defal ko affaire, ñu fekk ñu fii ñu feete ko. Waaw, di leen.
Mi ngi noonu kon bàjjen, maa ngi lay siyaare.
Maa ngi lay delloo ziyaar.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla bu wér.
Loo bokk ak Tapha Tine?
Xanaa baay, maak baayam ñoo bokk benn baay.
Kon yaay bàjjenam wala?
Maay bàjjanam lenge. Waaw.
Macha Allah, seen diggante yéen ñaar?
Sunu diggante macha Allah, rëccuwuma ci benn yoon. Wax dëgg di dugg ci bismillahi rahmaani rahim, fas yéene ci gën alhamdulilahi rabbil alamina. Li may wax Tapha nag leen rek la, na dal ànd ak tey. Boy Niang bu indee bore na bore fekk si ko fa, bu indee fecc na fecc fekk si ko fa. Waaw, lu mën di indi rek na ko ca fekk si, bu mun a yaj yajaaral lu Boy Niang ñëw rek na ko ca fekk si. Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom may ñu ndam lu set wicc te gaaw tey te gaaw te leer nañ.
Est-ce que dina yomb?
Dina yomb bu soobee Yàlla. Waaw, incha Allah dina yomb. Dina yaayam liggéey na ko ci kër baayam, barke borom Touba Mbakke. Baayam liggéey, yaayam liggéeyal na baayam, wóor na Yàlla ci saayir ak ci baatin. Wallaahi te yaayam dëggaloon na baayam lool te mu ñël na ko lool ca kër baayam gee, barke borom Touba Mbakke. Maay bàjjan te fekke naa lépp, dara le ump ma ci, lépp laa fekke. Damay ñaan Yàlla sunu borom nag ndam li buur Yàlla gaawal ko ci ni mu gën a gaawe te mu set wicc, bañ a am jeexi jaaxa, na leer nañ ci barkeb yonent bu tëdd bi. Loolu rek laay ñaan Yàlla.
Maa lay siyaare, Caatu Rebeuss.
Fay naa la, Baye Fall Modou Anta.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba wéer a wér.
Naka waare?
Sant Yàlla bu baax kay.
Teewaay bi?
Waaw, doon ay bool bool rek ñëw dooleel suñu grand Tapha Tine, di ko ñaan Yàlla may ko ndam ci kaw Boy Niang, waaw.
Est-ce que dina yomb?
Dina yomb kay. En tout cas daal Tapha Tine na leen koy wax. Képp kuy bool bool wàcce, bool bool wàcce nañu moom te moo tax na ñëw libéré gars yi rek ñu dem ñibbi. Di ko ñaanal ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam. Waaw, te combat bi yomb lay doon daal, waaw, ci kàttanu Yàlla.
Xam nga qualité Boy Niang, xam qualité Tapha Tine. Tey instant yii nii bu fekk ne da nga andi Tapha Tine, lan nga koy wax?
Mu toog ci tànk yi xaar Boy Niang te bañ koo topp ci ruuf carax yi. Da tey 100 kilos ba ma 130 kilos, bu toppee déplacement Boy Niang yi 100 kilos day wàññeeku. Da toog ci tànkam, buy xeex xeexe benn loxo te moom xeexe ñaar loxo. Te Boy Niang yàgg yàgg day ñëw te bu ko jàppee bari Sëñ Bamba làmb ji jeex ci kàttanu Yàlla.
Nga yaakaar dina yàgg?
Ci kaw Boy Niang taxaw, Boy Niang bu taxawee combat bu gaaw lay doon.
Moom du daw moom.
Kon dina gaaw, prix lay doon. En tout cas daal Tapha Tine ñoo ngi koy ñaanal ndam. Xam ne tey jii bool bool lépp, képp kuy bool bool wàcce ko ak Tapha Tine. Tey moo mën a libéré gars yi vite fait bien fait. Tey lii mooy buntu làmbam. Tey boo xoolee personne bépp ci Tapha Tine la tegu. Xam nga li ma la wax, tey jii fii la war mën a jaar lekk xaalis fekki gars yi. Ci kaw bu daanee Boy Niang day fekki gars yi. Dañ ko ñaanal Yàlla mi xam moo am ndam, mooy xool ko neex mu jox ko ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Tapha Tine, ci kaw Boy Niang, barke Sëñ Fallou. Jaafaay moom.
Maa lay siyaare, Boy Thiam.
Maa ngi lay siyaar, Modou Anta, siyaar.
Brésil.
Boy Brice mi fi xam naa mi ngi ci yoon bi.
Ci loo ne?
Sant bu baax a baax.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Nan ngeen waaje?
Waaw, pare nañu, pare nañu, ñu ngi pare nañu, ñu ngi ci wàccaay an mobilisation, di sant sama gaay yëpp pour ñu an dem tooge benn côté, ñu supporter sunu mbër mu daan ñëpp si, incha Allah.
Est-ce que dina yomb?
Non, mën naa yomb, mën na bañ a ñàkk a yomb, ndax lamb la rek. Boy Niang dafa pare, ñun ñu pare, mais ñun ay bawol bawol lañu, dañoo gëm suñu bopp. Ñun ay bawol bawol lañu. Mbaa xam nga ne Tapha Tine moo dàq bëre ci lamb ji.
Ay ca waxal, expliquer ma.
Li tax ma ne la moo dàq bëre ci lamb ji, moom bu amuti seex sax dina ma jaaxal. Palmarèsam yëpp ñaar ñaar la ko def.
Ñaar ñaar, waxal.
Ñaar ñaar. Talla Gaynde ak El Hadj Diouf. Da leen a gal tànk galal bi leen ñu jaaxaan. Abdou Diouf ak Cech da leen a plaqué. Yékini Senior ak Boy Sey da leen a yenn ba ci kaw dóor ci suuf. Bombardier ak Elton da leen a dóor ba dam seen yax ak bakkan gi. Mujjee mboot Boy Sey, mujjee mboot Yékini Senior. Boy Niang na xaar mboot mi. Si kattanu Yàlla na xaar mboot mi. Dañu koy mboot si kattanu Yàlla, na xaar mboot bi, na xaar mboot bi.
Mënu cee.
Palmarès bi yëpp ñaat ña palmarèsam yëpp daanewu ko comme ay yenn kii benn palmarès kii ku ci ne ak façon ba mu la daanee. Ñii da leen a mboot, ñii da leen a yenu, ñii mu tasaare seen yax ak bakkan, ñii mu mboot leen. Des na benn mboot, Boy Niang na ko xaar. Ma ne mboot mi na ko Boy Niang xaar. Insha Allahu rabbi Yàlla dañuy may ndam si kattan Yàlla. Waaw, lamb nag lamb la rek, waaye insha Allahu li ñu war a def yëpp def nañu ko. Yàlla na Yàlla defal ndam ci barke salaatu ala nabi.
Léegi añ ngeen ba pare, ñaata kaar ngeen fas yéene yóbbu stade?
Waaw, kaar yi mi ngi ñëw, Elimane jëli na ko nii sax, xamaguma sax ñaata kaar, mais commandé nañ daal kaar yu bari, ndax ça dépend ci mbooloo mi quoi. Ça dépend ci mbooloo mi quoi. Am na yu départ Bawol di ñëw, xam nga Bawol Bawol yëpp dajewuñu, ñii dañoo nekk buntu Pikine, ñii nekk Castor, ñii nekk fii. Xam nga ñëpp am na ñoo dañuy tayee ñëw paas Medina, dañuy tayee ñëw paas di dugaat ci kaar yi. Il faut foofu stade booboo leen gën a jege, fa la ñuy dem rek pour kii ko. Modou Anta, barke Seydina Mohamed, lam ji Tapha Tine na fi dàq bëre. Li ma la wax fu leer laa ko teg. Man dama ko bëgg bëgg goo xam ne su ma koy wax gis nga maa ngi Gis nga yaa ma gën a xam.
Yaa ngi commencé ñàkk.
Bàyyil mu set, Yàlla na Yàlla defal ndam. Mënuma kii ci moom te instant bi dama yéeg.
Commencé yéeg.
Yéeg, waaw, yaa ma gën a xam.
Ayca, mi ngi noonu ba tey, yaakaar naa ne ñu ngi ci mafia bi. Fall, maa lay siyaare. Ci loolu Nan ngeen waaje?
Sant rek. Ah, pare rek.
Jàpp Boy Niang defal ko affaire.
Est-ce que dina yomb defal ko?
Ah, defal ko affaire moo gën a yomb. Tapha da koy duma daan ko. Ci xeex ak bëre lépp lu mu ci ñëwee ñu daan ko. Waaw, bu soobee Yàlla.
Nga yaakaar dina yàgg?
Non, combat bi aw ma yaakaar ne dina yàgg de, bu sa waay taxawee, bu Boy Niang taxawee, bu dëggalee boppam, aw ma yaakaar ne dina yàgg.
Mais da ngeen a teel a añ?
Waaw, noonu la, lépp teel a pare rek. Waaw, dem feesal stade bi. Pare rek, waaw.
Macha Allah, mi ngi noonu, kooku loolu la wax. Da ngay wëlbatiku. Gars yi, maa ngi siyaar gaynde.
Delloo siyaar.
Ci loone yow yaa ngi añ ba pare di ragal a wax. Ci loone?
Ça va, nice.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Lu ngeen waaje?
Waaw, combat bi moom wax dëgg Yàlla waaj nañu ko. Bawol Bawol gis nga ko. Gis nga mbooloo mi. Waaw. Dem stade. Waaw. Jàpp Boy Niang defal ko affaire daal.
Est-ce que dina yomb?
Lan? Boy Niang li ñu liggéey xajuñu ci moom. Keneen la ñuy wax mais du moom. Waaw.
Xeex lay jeexe wala bëre?
Lu mu andi. Lu mu andi, parce que booy dem guerre moom sa armée yëpp ngay yóbbaale. Doo bàyyi benn.
Séntu nga ne dina yàgg?
Combat bi non. Non, man de xalaatuma mu yàgg. Parce que wóolu nañ suñu mber, xam nañ suñu mber bu baax, entraîné na, waaw. Yàgg naa préparé combat daal. Waaw.
Macha Allah, jërëjëf.
Waaw, waaw.
Maa lay siyaare Baye Fall.
Waaye delloo siyaar Fall.
Nu ngeen waaje?
Waaye di préparé fépp, gis nga gars yi mooy loolu. Yaa ma gën a xam. Billaahi.
Nan ngeen fas yéene jëflanteeg Boy Niang?
Non, Boy Niang, ah?
Nu ngeen fas yéene defanteeg moom?
Non, jàpp door daan daan ñibbi rek, yaa ma gën a xam. Mooy loolu, waaw.
Yaakaar nga ne mën nañoo bëre ba mi-temps?
Non, mun naa gaaw, mun naa yeex. Ça dépend rek. Mooy loolu, waaw.
Bu leen ci gënal yéen, gaaw wala yeex?
Non, bu yeex bi moo baax. Door ko mu naj, door ko daan ko. Waaw.
Aca loo wax yow? Ah, looy daw kon? Ayca topp ma, ma dugg ci gaay ba tey. Baye Fall, kaay ma laaj la ci loo ne?
Ah, bëgge nañ la.
Yaa ngi si jàmm?
Sant kay.
Tapha Tine, Boy Niang.
Ah, xam rek ndam rek lañu soxla, billaahi. Lu booy yi andi nag ñu ante ak ñoom. Muy violence, muy lépp, pare nañ fépp. Waaw, yëngal rek, yëngal stade moom mu yëngal ci suuf, barki Yàlla. Dawuñu ci Papa Yaay, Papa Ndiaye, barki Yàlla.
Jërëjëf, ñëwal. Ñëwal ma topp mafia Sakandé bi. Maa lay siyaare.
Delloo siyaar Sambar.
Ci loo ne fa?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Tey nan ngeen waaje fas yéene dem stade?
Waaj pour dem jëli ndam rek, incha Allahu. Waaw, Bawol ñëpp a ngi suñu ginnaaw. Waaw, gaa yi ngi jógee Bawol, ñuy Medina, ñi buntu Pikine. Fu nekk waaye bu ko jógee pour topp si ginnaaw Tapha Tine. Yaakaar ndam rek, incha Allahu. Ndam rek bu soobee Yàlla.
Lu ngeen di yóbbante Boy Niang?
Boy Niang moom da taxaw dëggal boppam. Lam ji moom du mënu ci am dara, muy xeex muy bëre. Incha Allahu duñ koy duma, dañ koy daan.
Mais moom nee na xeex bi ñu leen di bàkke moomu leen ko, moo ko moom.
Ba bis ba lam ji ñëpp xam ne Tapha Tine moom moo fi dàq xeex. Lam ji ñëpp xam ne Tapha Tine moo fi dàq xeex. Te bu boobaa dina ko duma, dina ko daan. Waaw.
Séntu nga mu gaaw wala mu yàgg?
Lamb ji lu mu ci mënti am rek day daanu. Lu mu si mënti am, mu yéex mu gaaw day daanu. Incha Allahu Tapha Tine da koy daan. Waaw. Kon loolu laa gis. Sakandé du ay fo. Sakandé nag moom la xamul, waaye après dina xam lan mooy Sakandé. Waaw, jëlal ginnaaw gi lépp Sakandé.
Ayca, mi ngi noonu kon mafia Sakandé bi. Fall, maa lay siyaare.
Maa lay delloo siyaar.
Fu ngeen toll?
Ñun pare fépp nag instant yi nii. Pare nañu fépp, barke Alxuraanu Karim. Billaahi. Di xaar incha Allah yeggi rek ci jàmm, mu ñëw ci jàmm, nu daan ko ci jàmm, mu ñibbiwaat. Barke
Ayca, mi ngi noonu. Ba tey ñu ngi fii, yaakaar naa ne ci wàccaay bi. Baye Fall, maa lay siyaare.
Delloo ziar.
Nu ngeen waaje?
Ñun de xanaa jàpp daan rek. Waaw, waaw.
Est-ce que dina yomb?
Non, day yomb. Day yomb trop kay.
Ci xeex wala ci bëre?
Dinañu xeex, dinañu bëre, lu mu laaj ñu def ko. Waaw.
Daw leen ci dara?
Dawuñu ci sàlla yaay ndeer.
Añ ngeen ba pare, ana kaar yi, lu ngeen di xaar?
Kaar yi ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw léegi léegi, ñu ngi ci yoon wi, waaw. Waaw.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, ok.
Ayca, kooku loolu la wax. Fall, mbaa lii du jaan, maa lay siyaare.
Ah, gis nga de, jaan ji ngi de.
Ci loo ne?
Jam leer gi, jandeer maan gi, sañ def gi, Bada Njaay jam ma pa de tus tasar, dara du xew. Siteu Jamaa ngay waxal. Xamoo loolu nag.
Non, xaw ma loolu, wax.
Ma jaaraat ci.
Jaaraat ci.
Jam leer gi, jandeer maan gi, sañ def gi, Bada Njaay jam ma pa de tus tasar, dërëm dara du xew. Tey sunu bés la. Guddi guddi arène nationale. Guddi guddi fii xaat. Boy Niang tey xamut fi mu dugg sax. Tineen tineen yi la dugg te xamut loolu. Ñun Bawol la nu dëkk. Dañu naan ay boy town, boy town. Ñun li ñuy def dañu koy nëb. Dañuy jëf. Barki Yàlla. Non, bay ko mu wax.
Xam nga champion, man la Modou bu Tapha Tine. Xam nga lan laa la bëgg a xamal, Modou Anta? Man sama wax, ah, dimanche le 20 heures, Combat bi di durer 5 minutes, man Modou bu Tapha Tine maa leen ko wax. Tapha Tine dox si Boy Niang, noq ko ñu ñibbi.
Dañuy door daan ñibbi.
Boy Niang mën naa bëre de.
Boy Niang mën naa bëre, mais ñun dañu koo judduwaale. Lu nu judduwaale la. Ñee dañu koo jàng, mais ñun dañoo judduwaale loolu. Sunu deret la, séeréer lañu, ay séeréer lañu. Barki Yàlla. Bawol lañ dëkk, Réfane moom ku ko déggul xam nga ko. Barki Serigne Bamba.
Xeex bi, xeex bi.
Xeex bi. Xeex moom amut loolu moom, dégg ngeen Tapha Tine moom loxo yi moom, barki Serigne Touba amut fu mu ko jam moom day dugg. Xeex moom ci ñun la tourné moom. Barki Yàlla. Ñun Réfane lañ dëkk. Ay Bawol Bawol lañu. Fii ku la ci gën a tuuti moo la daqa bëre. Barki Serigne Touba. Jànguñu ko, donuñu ko, dañu koo judduwaale. Sunu deret la. Barki Serigne Bamba.
Maa ngi siyaar. Noonu la demee. Maa ngi lay siyaar. Da ngaa daw. Foo daw jëm? Andul ma ñëw. Maa lay siyaar.
Zege naa la.
Ci loo ne?
Nice kay.
Nu ngeen waaje?
Waay, waaj rek. Fas yéene indi ndam li nag, barki Seexul Xadim, incha Allah.
Est-ce que dina yomb?
Waay, luy dina yomb? Boy Niang du dara, Boy Niang dama ëpp. Boy Niang Ëpp ma, nu ma ëppee?
li ngay wax? Da nga koo sut rek, mais moo la.
Non, Boy Niang ëpp ma. Open press am gis naa ko. Boy Niang comme cuuc nga naa ma.
Koo xeeb de.
Waay, du dara, du tus nga naa ma lan, du dara.
Bu xeexee?
Du bés ba des koy nok ba mu xam ne yoonam nekku ci.
Waa li ngay wax?
Non, Tapha sax damay aal ngem ni quoi.
Waa li ngay wax ni?
Xal ko sama bopp.
Yow mii nii.
Du caaxaan. Dama koy door.
Dañ koy door mu wàcc. Dañ koy dóor mu wàcc ba dóoraale waa Pikine ñu wàcc.
Lu leer. Boy Niang dafa war a naan ci kaasi fonde yi muy joxe tey. Barke Serigne Bamba. Ñun Bawol la ñu dëkk, amuñu lu ñu tapet. Dañoo pare bu yàgg. Tey day daanu.
Saakaande la, Saakaande.
Loo wax yow?
Leneen, Saakaande la.
Mais léegi dem stade jot de.
Waaw, jot na instant yi mooy loolu.
Añ ngeen ba pare nag, yéen ñëpp dem leen.
Ñëw duma Boy Niang daan ko rek a des.
Duma daan ko, duñ fa yàgg. Duñ fa sax am 2 minutes yu mat. Barke Alxuraan.
Tey mbàccum kaani lañ koy indil mu ànd ak sabar ak yamb. Mbàccum kaani lañ koy indil mu ànd ak sabar ak yamb. Ñun duñu moroomu Boy Niang.
Mi ngi noonu, ñooñu loolu la ñu wax. Danga may topp ma jéggi tali. Yaakaar naa ne bu ma jéggee tali bi ba tey am na ñu fi nekk. Ba tey yaakaar naa mafia Sakandé bi, mafia Sakandé bi am na fii. Mu mel ni tey Sakandé yi bari nañ fi de. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa lay siyaare.
Maa lay delloo siyaare.
Looy xaar pour dem stade? Dégg naa añ ngeen ba pare.
Ah, pare nan de, waaw.
Léegi lu ngeen di xaar?
Léegi kay dem rek a ci des, jàpp daan ñibbisi rek.
Est-ce que dina yomb?
Ah?
Est-ce que dina yomb?
Comme buusur, waaw. Jàpp daan rek. Amul ragal, waaw.
Macha Allah, leer de, maa lay siyaare.
Waaw, delloo siyaar bu baax a baax.
Ci loo ne?
Tawfeex, sant ko muñ wek baay.
Nan ngeen waaje?
Non, ni ñu waaje moom, wax dëgg na Yàlla, instant yi moom li ma la mën a xamal mooy Boy Niang bu bëree ñu daan ko, bu xeexee ñu dóor ko mu daanu, bu soobee sunu borom.
Loolu yomb na de.
Na ñëw daanu ndànk rek, xam naa li ma la wax. Waaw, mën naa ñàkk blessure ci bu yaroo, waaw. Waaw, lu leer laa la wax.
Mën naa la.
Mën naa ñàkk blessure ci bu yaroo. Bu ñëwee joxe cër daanu, daanu gi ñibbi. Waaw.
Léegi bu ñëwee dëggal boppam na fas yéene xeex ak
Day métti ci moom. Yow yaa ma gën a xam loolu de. Bu ñëwee dëggal boppam dañ koy dóor mu daanu. War na Serigne Touba.
Loolu daal nga gis.
Lu leer a leer laa la wax.
Est-ce que xam ngeen combat bi li muy représenté seen carrière?
Non, combat bi moom boo bëggee dégg dëgg, Yàlla nañu Yàlla dolli sutur rek. Li ñu waroon def lépp def nañ ko. War na Yàlla, li ñu waroon liggéey lépp liggéey nañ ko. Dem nañ fi ñu war a dem. Instant yi moom Yàllaa ci des. Yàlla nañu Yàlla may ndam. Barki Sidina Mohamed.
Macha Allah, am na solo. Maa lay siyaare.
Maa lay dellu siyaar.
Borom caq bi.
Waaw, gis nga de Modou Anta.
Nu ngeen waaje?
Waaye waaje nu rëy, lu masta def, bés bi danoo jaaral. Bés bi yaakaar naa ne mën naa am archive Tapha Tine suivre ma yëpp quoi, ni mu daan génne Medina, parce que boobu maa ngi village. Mais gis nga bés bi dafa mel ni ba Tapha Tine di bëreeg Balla Gaye pour soxlawaat roi des arènes. Bés bi moo nuy def mbër ba moo bés bi daal maanaam moo nuy yóbbu fa roi des arènes. Di ñaan Yàlla suñu borom, li waa Bawol ñaan, waa Siin, waa Saalum, waa Diofior, waa Ngunjaan, waa Boox, lépp Yàlla na walu si bés bi. Tapha Tine Yàlla na ko Yàlla saa borom may ndam. Man nag waxoon naa la ko fee Modou Anta, nee naa la combat bi du durer 5 minutes. Su la neexee bu combat bi jàllee nga seet si ma, man la Modou bu Tapha Tine. Bég naa seen site bi nag, maa ngi leen di seetaan.
Macha Allah, am na solo. Dam day, maa lay siyaare.
Moo bëgg nañ la.
Ci loo ne?
Nice.
Borom marché asalem, yow de ci mafia yokkal ma jaale bi.
Waaw, gis nga ko, noonu la fay demee de.
Tey nu ngeen waaje?
Waa, ñëw dal ak tey rek, yaa ma gën a xam, wax sa waay mu tey affaire yi moom mooy loolu. Boy Niang nekkul xam ne da ngay ñëw rek parax paraxee. Da ngay ñëw def tey, wàcc ba ci say tànk dire ko topp ko. Loolu lañ ko digal tey, waaye nekkuñu waxuñu ko tey muy def lii wala la. Na wàcc rek dox ci kaw gan, bu mu ko may dara, bu mu ko may sax mu koy ñeme moom. Noonu la fa demee nag, yaa ma gën a xam.
Est-ce que xam ngeen importance su combat bi, dayoo bi moom?
Ah waaw.
Boy Niang moom mooy loolu, ku ko am ku da nga xam ne am nga combat. Barke Sëñ Tuuba. Mais ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak ñun tey rek. Waaw.
Ci xeex wala ci bëre?
Lu mu andi fekk ko fi. Lu mu andi lu ne da koy fekk, muy xeex muy bëre.
Daw leen ci dara.
Lu ñuy daw ci Boy Niang? Dawuñu ci moom dara.
Macha Allah, am na solo. BMW, maa lay siyaare.
Moo doon dafay naa la.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax kay.
Nu ngeen waaje?
Waaw, ànd ak dal rek, ànd ak Bawol gépp. Bilaahi, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Tapha tey, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu set bi ci barke Sëñ Tuubaa.
Est-ce que dina yomb?
Non, war naa mën a yomb de, am naa yaakaar mu yomb nag. Waaw.
Bi nga seetaane open press Boy Niang, seetaan bu Tapha Tine, lan nga gis, xel dal na wala?
Non, sama xel boobu combat bi taxawee la dal ba léegi bilaahi, parce que sa waay moom chaque jour mu ngi ci entraînement yi. Yaa ma gën a xam, gis nga ni mu entraîné ci combat bi. Tapha Tine ma nga daan gis ak mi nga gis nii sax du benn. Barke Yàlla, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam rek.
Nga yaakaar si lan lay jeexe?
Non, ci bëre laa yaakaar ci lay jeexe nag.
Ci bëre.
Waaw.
Daw leen bëre.
Non, man bëgguma xeex de. Bëre bi laa bëgg, bëgguma xeex, bëre laa bëgg.
Lu tax nga bëgg bëre bi?
Damaa bëgg ñu bëre, ñu wuri, ñu xam ne.
Daa am loo bëgg a wone?
Lu ma wanee di ngay wax. Mais suñ jàppantee rek kon lam ji jeex na.
Macha Allah.
Billaay, incha Allah kay.
Jaajëf. Maa lay siyaare.
Ziar naa la moo doon.
Ci loo ne?
Sant Yàlla.
Mafia Sakandé bi tey teel ngeen a añ de.
Waaw, pare ba dem stade yëngal. Sa waay ñu yëngal si kaw, mu yëngal si suuf rek. Ndam rek incha Allah.
Da ngeen a fas yéene xeex wala bëre?
Lu mu laaj rek tey, te xam ne moom Bawol gi pang si ginnaawam. Ñu ngi koy ñaanal mu dal mu tey, xam ne bés bi moom ñun ñooy fekki. Kon na tey lépp lu Boy Niang andi rek na daal bàyyi ko bés bi. Bu arbitre soufflé mu jàpp ko, Yàlla suñu borom may ñu ndam si kaw Boy Niang.
Mobilisation bi nan ngeen waajee fas yéene dem arène?
100% Bawol bépp a ngi, gis nga tey li fi nekk. Te mën naa ne xaaj bi sax ñëwuñu. Ñu bëri tey dañuy taal seen moto jubal stade ndax violence yi moom la ñuy daw. Mais ñun woote wuñu violence, ñun jàmm ak salaam la ñuy woote. Fan yi gis nga li am si ginnaaw. Waa Bawol moom kenn xamu leen si violence. Defar lam la ñuy woote, lam ji ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay, ndam li moo tegel Sénégal. Ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaan Yàlla suñu borom Tapha Tine mi nga xam ne ni moo jóg tey, Bawol gépp nekk si ginnaawam, Yàlla may ko ndam lu set guy si kaw Boy Niang.
Waaye kontaan naa ci yow waaye maa lay siyaare.
Waaw, daloo ziar sëñ bi.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax a baax.
Mafia Sakandé.
Waaw.
Nu ngeen waaje?
Mafia Sakandé bi yëpp pare na tey jii. Di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo yor ndam, yal nañu Yàlla may ndam lu set guy ci kaw Boy Niang. Te am nañ ci yaakaar quoi, ndax itam mbër liggéey na loo xamante ni tey képp kuy amateur wala nga bëgg lam rek war nga xam ne combat bi bokkul ak combat yi nga xam ne moo la doon liggéey, ndax ni mu ci liggéeyee moo am solo. Waaw, ñu ngi ñaan daal bi nga xam Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, yal na ko Yàlla saa borom may ndam lu set guy ci barke Seydina Mohamed.
Ci xeex wala ci bëre?
Non, combat bi moom Tapha par na ci lépp, ndax Tapha tey boo demee ci xeex mën nañu ne mooy favori. Boo demee ci bëre tey dafa nekk poids lourd boo xamante ni gis nga jël bi mu daan kii Yékini Junior, benn poids lourd mënu koo daan, comprendre nga? Mu wone boppam ci bëre, mu wone boppam ci xeex. Kon ñun amuñu lenn lu ñuy tiit ci Tapha Tine wala Boy Niang, ci Boy Niang daal. Ñuy ñaan daal mooy suñu borom may ko ndam lu set guy ci kaw Boy Niang, loolu rek la ñuy ñaan.
Macha Allah, am na solo. Topp ma, ma xuusaat ci gars yi, daa mel ne am na ñaar ñu des fi. Baye Fall war ma.
Dal jaam. Sant ak muñ rek. Pare rek, pare fépp.
Daa mel ne da ngaa tekkaaral de, nu mu demee nii?
Man waajuma tekkaaral sax, man pare naa de. Non, añaguma nag. Waaw, coobaguma moom. Mais jarul añ, jarul def dara, loolu yëpp jaru ko. Waaw, dañuy accompagner suñu mbër, ñaan Yàlla may ko ndam. Waaw, loolu rek jeex na.
Seetaan nga open press Boy Niang?
Boy Niang amul lu may seetaan ci moom, comme li Tapha Tine wax, comme li Tapha Tine wax ci moom rek lañ koy wax. Waaw, comme li mu ko wax rek, aw ma leen lu ma koy wax. Waaw, loolu rek. Géew ba rek, nañu Yàlla suturaal ba ñu dem ci géew ba rek, ñu xam lépp leer na. Tey Bawol moo aaye, Bawol moom moom. Waaw, boo gisee lii rek nga xam ne tey Bawol la, tey Bawol la. No king talking about, xaw ma nan lañ ko waxee ci anglais.
Waxal lu la neex tey.
Ci ang lu ma neex laay wax ndax damay am ndam. Barke.
Ah, est-ce que Boy Niang neexul dara?
Wallaay, Boy Niang parewul. Boy Niang mënul dara ci Tapha Tine. Billaay wallaay. Loolu booy ndaw yi sax.
Waaw, ñun dañ koy duma daan. Waaw.
Sax xam nañu loolu.
Jël bu gaaw lañ koy daan, dañ koy duma mu daanu.
Da nga koy mbot, nga di mbot la nga koy dóor, nga di mbot, nga di mbot.
Day mbot ndem mu daanu. Boy Niang suñ ko jàppee, combat bi day saakaane, dañ koy dóor mu daanu.
dañ koy mbot mu Dañ koy mbot mu daanu.
Boo déggee li nga xam ne booy pare nañ, nañ ñaan Yàlla ñu préparé ci jàmm, woote gaay yëpp fair play comme ni nga ko gisee nii. Bawol moom ku ko xam xam ne waa Bawol amul yàq. Waaw, ñun amuñu yàq, taluñu yàq, taluñu loolu noonu. Waaw, boo gisee ni ñu déplacé ñëw rek nga xam ne ñun mooy loolu. Waaw, dal jàmm, di woo gaay yëpp ñu dal jàmm, bu kenn tiit, bu kenn ragal. Waaw.
Mi ngi noonu, topp ma, ma dugg ci gaay yi, xam naa ne léegi ñu toll ci cappaandaw gi.
Seen Lamb TV, maa lay siyaaree génne.
Waaw, siyaar nañ la Modou.
Ci loo ne?
Fall bi ñu ngi lay siyaar lu bari.
Fu ngeen toll?
Waaw, pare nañ dem rek jëli ko, dem duma gan gi daan ko ñib siwaat.
Est-ce que dina yomb?
Loolu day yomb. Boo ñaar ñuy dem yéeg ko jàll, amul leneen.
Bu xeexee ak yéen?
Bu xeexee ñu duma ko. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu yënu ko ba ca kaw door ci suuf.
Li nga wax yomb na de.
Amul leneen, loolu rek mooy am. Tapetuñ lool billaahi.
Bu ñëwee téye boppam nag?
Dañu koy fekk ñun dañuy dem jëli ko, duma ko daan ko. Waaw, ñooñu dañuy taxaw di xaar Boy Niang fu mu mën nekk, bu demoon ba buntu galeem, bu arbitre bi sifflé dañu koy fekk jàpp ko daan ko.
Côté mobilisation.
Waaw, mobilisation bi gis nga yaa ngi koy gisee nii, yéen gars yi xam nga ñuy ñëw kaar yi jógee Bawol, yaa ma gën a xam. Booy Medina yi xam nga Bawol ñëpp ñëw ñu wëlu si ko, ñu ñaanal grand bi ndam rek quoi, waaw.
Jërëjëf, am na solo. Topp ma ma dugg ci biir gars yi ba tey. Yaakaar naa ne jeexagul. Maa ngi siyaar tey mafia Sakandé bi moo xewle. Mu mel ni demaguma fële, ah. Demaguma fële de, danga may topp, danga may topp ma jéggi tali. Bu ma jéggee tali dugg ci gaa yi, ñu xool ba xam nan la waaje. Maa ngi siyaar.
Baari dara du xew, bëgg naa la Fall. Lépp jaam. Combat bi ñu koy waaj, waaw, dem stade rek yëngal, yaa ma gën a xam.
Est-ce que dina yomb?
Du yomb parce que lu metti la leen di tegal. Barke borom daaru.
Da ngeen di xeex wala bëre?
Dañuy xeex, dañuy bëre. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko, dara du xew.
Loolu yomb na de.
Waaye ban yomb, ñoo ko mën, ñoo ko doole. Kii mënuñoo téye. Tus nag dara du xew.
Ayca, maa lay
Ñu lay siyaar bu wér.
Nu ngeen waaje?
Tey ndam rek incha allah. Waaw.
Xeex wala bëre?
Non, Boy Niang dañoo bëgg a bëre ak moom, li ne moom la mën. Loolu la ñu bëgg a indi ak moom tey. Waaw, tey gars yi lañ ko bëgg a wan ne xamul dara, cuune yi dong lay daan, ñii daal ci kawam lay daan moom. La xam Te dañ koo xam bu baax.
Da ngeen koo xam.
Doof yi nga xam ne dañuy daw dal ci kawam lay daan. Mais dañuy dire ko ba jàpp ko won ko ne mën na bëre moom.
Incha am na solo. Topp ma ma duggaat ci gars yi, maa ngi siyaar.
Waaw, siyaar dara siyaar. Waaw, xanaa ñaan sunu mbër Yàlla may ko ndam rek. Waaw. Ah? Non, non, tey rek kii si tànkam, taxaw si tànkam, dóor dóor ko mu daanu. Yàlla na ko yenu ba ca kaw dóor ko ci suuf.
Am na solo, maa lay siyaar.
Waaw, delloo ziar.
Nu ngeen waaje?
Waaw, ñoo ngi nii de waaj, yaa ma gën a xam, waaj dem stade, barki Sëñ Fallou.
Xam ngeen Boy Niang?
Xam nañu ko bu baax. Boy Niang day xaar. Barki Sëñ Bamba day xaar. Boy Niang moom ku taxaw def ni moom xoolal lam ji day niil. Dañuy wax Lac de Guiers mais moo law Lac de Guiers te Tapha Tine du xaar.
Bu xeexee?
Bu xeexee ñu dóor ko mu daanu, bu bëree ñu daan ko.
Tegal foofu sa baaraam. Fall, maa ngi siyaar.
Bëgg naa la. Sant Yàlla. Waaj nanu, noppi nanu. Dem duma daan ñibbisi. Non, loolu lay amee. Waaw. Xam nañu Boy Niang bu baax. Boy Niang day Boy Niang. Boy Niang dinañu ko duma, dinañu ko daan. Maa la wax lii. Bu ñëwee xeex ñu duma ko. Ñu daan ko. Ñu fekk ko duma ko daan ko. Waaw.
Bu taxawee téye boppam?
Bu taxawee ñu fekki ko. Duma ko daan ko. Yàgg na. Jaajëf.
Macha Allah, mi ngi noonu. Topp ma ma jéggi tali. Ma jéggi tali dugg ci gaay yi. Allo. Waaw. Ah? Waaw, man maa ngi nii Medina, maa ngi ñëw, xaar ma, damay def reportage, maa ngi ñëw. Ayca, ba tey maa ngi ci mafia Sakandé bi, Fall.
Modou Anta Tapha bu Mbàkke Bawal la.
Ci loolu Ayca Tine, maa ngi siyaar.
Dellu ziyaare bu wér ge.
Nu ngeen waaje?
Waaye pare nan. Waaw, def nan liñ war a def lépp. Di ñaan Yàlla sun borom ànd ak ñun rek.
Fas yéene xeex wala bëre?
Non, lépp lu mu indi ñu tàq si rëpp. Maa la wax loolu, boo xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan ko.
Loolu yomb na de.
Loolu yombul. Ñun dañoo liggéey, gëm liñ liggéey, xam suñ mbër, xam mooy kan. Maa la wax loolu.
Xam ngeen combat bi li muy représenté seen carrière?
Non, xam nañ ko. Tapha Tine maanaam fii sax du yoonam. Ñu ko war a jël ñoo ko jëlul rek.
Grand bi.
Maa la wax loolu. Ñi ko war a jël buñ ko jëloon, yaakaar naa ne ñeneen lay am, pas Boy Niang. Waaw, maa la wax loolu.
Yaakaar nga ne dina yàgg?
Non, ñun pare nañ pour lépp. Waaw. Su yàggee pare nan, su gaawee pare nan. Maa la wax loolu, vite fait sax baax na. Taw feex moo daan
Maa lay siyaare grand.
Moo daan lépp jàmm, maa ngi lay ziar. Naka mu? Yaa ngi ci kawam, waaye nu ngi waaj normal. Gaa gis nga gaa yi ni mel nii.
Tey daa mel ne sawar nga de.
Vraiment tey ji moom sama xol dafa sedd. Moo daan maa ngi lay sant di la gërëm. Tapha Tine nag boo ñaa leen ko xamal mooy gaa yi dañoo war a ñëw rek vite fait la war a doon quoi. Dañ ko war a wéef wéef.
Dañ koy wéef yóbbu ko Waaye bu combat bu jaaree sax nu jaay lulub sama dëkk, nu jaay ko def ko ci combat bi.
Te neex na ci kuñ ko envoyé.
Mais li ma la xamal mooy Boy Niang dañ koy wéef, Tapha da koy wéef, da koy centré waa bool.
Li ngay wax yomb na nag.
Waaye da koy wéef. Yow yaa nga làmb ja, maa ngi suuf, yow yaa ngi ci suuf, man maa ngi ci suuf. Di nga xam après nga ñëw ci man rek commentaire après lam.
Séntu nga ne xeex bi dina bëri?
Xeex bi du bari. Boy Niang xam nga ne du xeex Tapha, ñimew ko. Mais li ñuy ñaan Tapha mooy mu wàcc ci tànkam rek dox wuti ko, écran ko. Bu doxee wuti ko rek, incha Allah da koy wéef waa bool. Waaw.
Macha Allah, maa ngi siyaar grand.
Waaw, naa def suba Modou Anta. Ça va? Waaw, ñu waaje ci tek ak tey rek. Wàcc sunuy kiwis, xaar ko, xool ko jàkk. Xam ne waa ji day dikk. Xam ne waa ji day ñëw quoi. Na wàcc ci kiwisam, talal loxo droitam, téye loxo góosam, wàcce, wàcc déglu ko. Bu ñëwut mu mbaar ko, dox ndànk deux pas. Waaw, bu rab-rabee mu taxaw tey. Waa ji bu ñëwee mu jàpp ko, mu daan ko, daan ko jël bu rëy boo xamante ni bu amut benn werante.
Yaakaar nga ne combat bi dina yàgg?
Combat bi du yàgg. Waaw. Combat bi du yàgg. Da koy daan jël bu leer. Di nga ne ñu jaase bu fas tranquille waxoon na ma ko. Da koy daan jël bu leer.
Macha Allah, am na solo. Maa lay siyaare yaa.
Maa lay nuyu Modou, Modou.
Ci loo ne?
Waaye ñu ngi si kawam bu baax a baax.
Nu ngeen waaje?
Waaye ñu ngi waaj nii, gis nga gars yi, mbooloo maa ngi nii, ñu ngi waaj bu baax a baax, di ñaan mbër yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Boy Niang.
Nga yaakaar dina yàgg?
Waaye xam nga di bëre ku la moon, koo xam ne yaa ko moon moom dafa neex. Mais kii moom dañoo xam ne une minute du ko am sax. Barke alxuraan. Lum fu mu taxaw day daanu. Amul wax sax. Barke alxuraan.
Boy Niang mën na bëre de.
Waaye mën a bëreem nag du feeñ tey. Moom xam na ne Tapha Tine mi muy bëreet sax de koo ragal. Du wax. Barke alxuraan. Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, fans club Tapha Tine Réfane Bawol dina saakaande. Ah, yaakaar naa loolu la gars yi wax. Damay téye ñoom ñi nga xam ne ñoo téye drapeau. Maa ngi siyaar.
Waaw, ñu ngi siyaar, ñu ngi lay delloo siyaar.
Mais lii rafet na de.
Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla dañu ko yàgg di préparé. Waaw, lii moom du mbett ci ñun parce que Tapha dafa def lu rëy. Kon il faut ñu def lu rëy topp ci kawam, gunge ko ba xelam dal. Ñun loolu rek moo doon suñu mbégte tey jii. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Maa ngi siyaar doom day.
Ziar nañu la Modou Anta. Waa lépp ngir waaji rek. Waaw, Bawol lañ jóge nii. Ñëw nag ñëwaale ndam lu rëy ci kattanu Yàlla, yàlla na ko saa borom may. Waaw, te lu mu laaj rek ñu def ko. Waa ji lu mu bëgg ñu dem ci ak moom. Xam nañu li ñu yor. Bawol Bawol yaa ngi ci ginnaawam. Ñu ngi koy ñaanal te lu leer la ñu indi tey. Ci kattanu Yàlla, Yàlla may ñu ndam.
Maa ngi siyaar doom day.
Waaw, fii la ëppee Modou Anta.
Defar bi rafet na de.
Waaw, ñoo far, ñoo far. Sa waay moom ëppal nañ lii sax, lii sax dañ ko xeeb. Amuñu lu dul moom, lu dul Tapha amuñu ko. Jaral nañ lu ne. Lii nag du tey, yàgg na quoi, ay weer a ngi ñu koy waaj. Waaw, maa la wax lii. Ok, jaajëf.
Am na solo, maa ngi siyaar grand.
Waaw, bëre. Waaw, ñooy lay delloo ziar.
Li ngeen defaral Tapha rafet na.
Waaw, kontaan ci moom rek. Ak bëgg mu bëree ko fair play, daan ko jël bu rëy. Waaw, moom loolu la ñu bëgg quoi. Waaw, jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, bés biñ doon xaar agsi na, dimanche 19 décembre ca arène nationale. Càppaacoli bi doomu Pikine, Boy Niang numéro 2, bara jàkkaarloo ak le géant di Bawol, Tapha Tine, borom takk ci rib. Lamb ji nag dawul ci benn télé, en direct lay doon, pay per view ci seenaffiche.com. Ubbil sa navigateur nga dem ci www.senaffiche.com, nga cliquer ci événement Tapha Tine ak Boy Niang. Bu fekkee ni ci diaspora bi nga nekk, gànnaayool sa carte bancaire, nga cliquer sur achat ou connexion par mail, nga topp instruction yi ngir nga mën a jënd sa paas. 9,99 euros rek la. Yéen ñi nekkee Sénégal itam, mën ngeen a jënd seen code ak moyen de paiement locaux yi, 2500 francs dong la. Ubbil sa application Orange Money, nga scanner QR code bii feeñ ci écran bi. Wa ilaa nga composé #144 #5 étoile 346 360 étoile 2500 francs dièse, nga dugal sa code secret. Ci saa si di nga jot benn SMS buy confirmer sa paiement ak beneen SMS bu lay envoyer lien wu combat bi. Kon nag soxlawul ngay xaar ba bés ba, ndax mën ngaa jënd sa code léegi léegi ak seen affiche.com.